Asalaamaaleykum mbokki internetu Gandigal TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen wax ne na ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen. Tey nag ñëwaat nañu ak yéen ci seen émission bu am solo boobu nga xamante ni bi moom lañ leen di indil saa su ne. Tey nag ñu nekk ak koo xamante ni mën nañ ne kenn dootu ko présenté, mu ngi tudd Serigne Modou, mu ngi tudd Serigne Abdou Guèye, koo xamante ni bi moom mën nañ ne Yàlla da ko may ci wàllum faj li nga xam ne moom la jëlee woon ci waajuram. Sëñ bi, tey balaa ñuy dugg ci li nga xamante ni moom moo di faj yi ñu war a indi tey, tey dañ lay bàyyi nga daal di nuyoo, ñu dugg ak yow ci li nga xamante ni moom moo di waxtaan bi. Dalal ak jàmm, sëñ Abdou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Aoudu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Zala ala abdihi alkitaba wa lam yajcal lahu awaja. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimu alhakim. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu ñëwaatee ci seen émission bi nga xam ne mooy lu am solo, comme ni ko Junior waxee, ñu ngi leen di ziyaare, di leen ñaanal jàmm comme ni ñu ko doon defee rek, di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci lalu hôpital yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, delloolaat leen seen wér, incha Allah rabbi. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi, Yàlla na leen Yàlla génne foofu. Bu fekkee ndëngate moo leen fa yóbbu, Yàlla na leen suñu borom mi nga xam ne mooy jubal, Yàlla na leen jubal. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay tolof tolof, Yàlla na leen suñu borom génne ci tolof tolof yooyu ñu nekk. Di ñaanal ñëpp. Waaw Junior, kon ñu delloowaat la kàddu gi.
Waaw, macha Allah, sang bi, ñu ngi lay ñuy tam di la ziar bu baax a baax. Sëñ bi, tey fi ñuy tàmbalee ci waxtaan bi mooy liñ naan loo xam ma dem ba ma dem ba gën laa xam boppam. Tey bu ñëwee ci sa waajur bu.
Da ngaa laaj laaj bu am solo, ndeysaan. Sëñ Modou moom nekk na nit ka nga xam ne newatul ku ñuy présenté ci àdduna, ka nga xam ne def na 30 ans de carrière ci médecine kii bi traditionnel bi. Kon kooku newatul ki nga xam ne mooy ki ñuy présenté. Waa sëñ Modou nag, Junior, li ñu mën a wax ci moom bëri na. Newoon na nit ka nga xam ne daana dimbale nit te Yàlla rek tax. Faj mii mu doon def, alal taxutoon mu ko doon def. Te sëñ Modou, lu mu mës a diggante ak yow da nekk na la nga xam ne da koy def. Sëñ Modou bu la waxee ne la suba lay génn àdduna, suba lay génn àdduna. Daawul jay nit, daawul wax nit naka sudul noonu, te lu mu la wax rek loolu lay def. Sëñ Modou nag, Junior, buñ ko doon wax, mën naa ne émission bi dan man nañ fee fanaan. Nit ñi xam nañ ko. Xanaa kay ñu koy ñaanal Yàlla foofu mu tëdd, Yàlla na suuf sedd ci kawam ak képp kum fa fekk. Waaw, sëñ Modou moom xam naa bu ñuy wax ci moom émission bi day xaw a day waar, sama xol day xaw a tooy. Waaw, ñu jàll ci leneen, ndeysaan.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ bi, tey dañuy dugg ci li nga xam moom moo di wàllum faj. Tey bu ñu nee ci faj, li may njëkk ñëw, am na phénomène boo xamante ni bii tey actuellement sonal na góor ñi, muy masturbation, maanaam fowee sa awra. Tey est-ce que mën nga ñëwal tey lan moo tax phénomène boobu bëri actuellement?
Waaw, li tax maanaam phénomène boobu bëri, am na ñu koy def te Junior duñ ko tey. Mais am na ña nga xam ne dañ koy def te dañuy dem ba tàmm ko di fawe ak seen awra. Am na ci ña nga xam ne séq ak seen soxna ba pare, dañuy fawe seen awra soog a nelaw. Te am nañ soxna, am na ci ñu am ñaari soxna, mais bala ñoo tëdd ñoom ci kaw lal, dañuy fowee seen awra soog a nelaw, te donte ñu ngi séq ak seen soxna. Billaahi lazi laa ilaaha.
Mais sëñ bi, lan moo waral loolu, lan exactement?
Parce que bu fekkee da ngaa nekk ndaw, soo ko tàmmee ba ba ngay dee dootoo ko bàyyi. Bu fekkee da ngaa nekk ndaw di fowee sa awra ba ba ngay dee dootoo ko bàyyi. Parce que da ngay dem ba nga xam ne yow bànneex bi mu lay jox sax jigéen dootu la ko jox. Te nag kuy fowee awraam day gaaw a tële. Dafay dem ba nga xam ne bala moo àgg ci soxnaam àgg na. Te maanaam loxo dafa am benn tooke ba nga xam ne dafay rey sidditu awra. Tey Junior, bu fekkee ne nit ki dafa am benn góom, góom bi nga koy jël ci sa loxo di ko ko raay, góom bi dafay gën di neew, mais du gaaw a wér. Boo fàttali ko temps xale, bu fekkee da nga am góom, sa yaay daf lay wax ne la bu ko raay ak sa loxo. Léegi loxo nag dafa am tooke. Bu fekkee ne da nga ciy fo ak sa awra, dafay rey sa sidditu awra bi. Da ngay dem ba nga xam ne sa awra bi pour mu jógati problème lay doon. Ñu koy def en général xam nañ li may wax, ñoom dañuy dem xam seen awra bi en général chaque jour dafay tafu si seen pooj bi. Da nga gis ñuy dox rek di xëcc caleçon bi pour seen awra bi mën a normal, parce que dafay dee wett. Dafay tapp, dafay collé ci seen pooj yi. Kon ñu bàyyi ko xel, képp ku koy def na nga ko bàyyi, xam ne boo amee soxna doo ko mën a jox, doo ko mën a jox li nga xam ne moom la soxla.
Léegi lan mooy solution bi pour ki nga xamante ni bëgg na koo bàyyi? Lan la mën a def ba bàyyi ko, exemple?
Am na ci ka nga xam ne moom dafay reyante ak xolom, da koy bañ ba ma tey moom su ma tëddee du ma ko def, daf koy bañ, mais heure bu tëddee rek def ko. Am na ci ña nga xam ne Loolu saytaane moom moo koy def ci ñoom. Am na ci ñi nga xam dañ koy tàmm depuis ndaw ba nga xam ne ñoom mënatuñ koo bàyyi, dañuy bësante ci seen xol ba duñ ko mën a bàyyi. Am na ci nag ay saafara ya nga xam ne xam naa buñ dellu siwaatee dinañ ko may te Yàlla rek tax, te képp ku koy def nga man koo bàyyi. Te li ci fekk jigéen fekk ci góor, kenn ku ne dafa am conséquence bu mu lay jural, muy góor muy jigéen. Bu fekkee jigéen la, bu fekkee da nga koy def, boo amee borom kër, li nga soxla mënu la koo jox.
Mënu la koo jox.
Déedéet.
Ndax yow plaisir ba ngay jox sa bopp moom mooy gën sax bal sa borom kër ju jox.
Même sax mooy gën, mais li ngay defal sa bopp, sa loxo, ku góor mënu la koo jox.
Mënu la koo jox.
Kàttan googu noonu du la ko mën a jox. Looloo waral tey sëy yu bari looloo nga koy bëgg a yàq. Parce que nit bu fekkee dafa nekk jigéen doon ko def ba am borom kër, léegi moom li muy soxla ci borom këram du ko ko mën a jox, parce que li mu doon fo ak loxoom mënatu koo am. Léegi nag loolu moo tax sëy yu bëree bëree bëri ñu ngi yàqu ci diggante néegu sëy yi. Loolu mu ngi koy yàq.
Am na solo loolu, dinañ ci ñëw après ci li nga xamante ne moom moo di question wu kattan bi. Waaye nag ci biir loolu dañuy dem ci li nga xamante ne moom moo di wàllum faj, ndax tamit comme ni ma ko waxee, feebar moom feebar la, waaye am na tamit feebar boo xamante ne bii mi ngi lëmbe àdduna bi, muy hépatique. Hépatique boo ko maanaam, est-ce que mënuñoo xam yan signe lay def ci doomu aadama pour nit ki xam ne moom mii dafa am hépatique avant tout?
Waaw, hépatique moom yaakaaroon naa ne suñu émission bu mujj bii ñu def, Ibrahima, si leen ko defoon. Waaye dafa am ñuy laaj ay question yi nga xam ne xamoon naa ne lépp lépp mënuñ see jàll. Kii dafay laaj mu ne mbokk mi bu fekkee ne dafa amee hépatique, mu dem ñu xool ko gis taas, maanaam ci nga xam ne mooy res wi, muy laajte ba xam mën nañ ko dagg wala déet. Tubaab yi léegi seen liggéey àgg na fa nga xam ne bu fekkee ne da nga amee hépatite B, dem ba nga xam ne da nga dem ñu ne la sa foie bi mu ngi commencé yàqu ci cat bi, mën nañ ko dagg, dagg ko, mais tawut foie bi dafay greffé waat, day màggaat. Loolu mbokk mi koy laaj mën nañ ko koo xamal ne bu fekkee dafa amee hépatique ba nga xam ne foie bi, cat bi commencé na am problème ci biir, bu demee bu fekkee tubaab bi gis nañ ko, ñoom mën nañ ko dagg, teewut foie bi dafay greffé waat. Tubaab bi léegi dem na moom ba nga xam ne silsila bi nga xam ne moom mooy def liggéeyam pour lekk gi mën a rees, tubaab bi bu fekkee am tubaab bi da koy dagg te teewul nit ki mu ngi dund. Kon ñu bàyyi médecine moderne ak wàllam, tradipraticien bi yem ci wàllam.
Mais est-ce que tradipraticien bi am na ci solution loolu noonu?
Waaw, ah, am na ñu ne am nañ ci solution. Waaye bu fekkee ne dafa dem ba àgg ci foie bi, ba foie bi commencé yàqu, man de mënatuma ci dara. Xam nga nit da ngay wax sa diggante ak Yàlla. Te Junior, doomu aadama yi ñu ngi dund ay mettit. Nit toog na fii bërki démb dund ay mettit ya nga xam ne biir bi mu ngi commencé di gonfler. Te yaakaaru ci kenn ku dul man. Wallahi lazim, xam naa après dinaa la wan vidéo yi. Ñu bàyyi xel ne doomu aadama bi bu fekkee dafa ñëw ci yow, Junior, andil la alalam ngir nga faj ko. Am na ci ka nga xam ne maçon lay liggéey, journée 2000 francs lay fayeeku. Am na ci ka nga xam ne dafay taaba taaba ambulant. Mu liggéey li mu yoroon yépp jox la ko. Nga dunde ko, toog yaag sa njaboot, moom muy dunde tumburankeem aku feebaram. Te feebar nekk na la nga xam ne boo ko defee da ngay dem ba say mbokk dañ lay jéppi. Parce que dootoo mën a ñaan. Te foo jëm rek, donte da ngay seet nit, mais dafa yaakaar na ndimbal a tax nga ñëw fi. Kon ñi nga xam ne ñu ngi ci liggéey bi ñu xool.
Macha Allah, macha Allah, sang bi, waxtaan bi am na solo. Actuellement nit ñu bëri ñu ngi gindeeku, am na ñu bëri ñoo xamante ne bi xamoon nañ ne lii moo leen dal te mosuñu ko xam, mais bi ñu seetaanee émission bi, macha Allah. Ba tey sëñ bi, dañuy dugg ci benn feebar boo xamante ne aussi mën nañ ne feebaru góor la, muy hernie inguinale. Mu nekk feebar boo xamante ne aussi nit ki dina ko dal te du xam ne loolu moom moo ko dal. Lan mooy faral di joxe feebar boobu noonu?
Feebar boobu am na ña nga xam ne da leen di dab, Junior, mais am na ci ña nga xam ne dañ koy judduwaale. Hernie nag dafa bëri ay façon. Dafa am hernie hiatale, am hernie discale, am hernie inguinale.
Lan mooy différence ñett yi?
Léegi nag hernie discale moom ci ndigg lay nekk, mooy sa yax bii nii jóge ci kaw wàcc ci suuf, loolu mooy hernie discale. Hernie discale ki ko amee da ngay dem ba nga xam da ngay am problème mu ndigg, tubaab yi ñu ngi koy opéré. Am na ci ñi nga xam ne bëgguñ di ko opéré. Kooku dafay dem ba doxukaayam gi dafay am problème, mën na di wàcc di jàpp tànk yi, mais ndigg yi dafay am problème. Hernie discale tamit dafay dem ba dafay yóbbu sa awra. Hernie discale Dafay yóbbu sa awra.
Da koy yóbbu. Wala da koy delloo.
Da koy delloo. Léegi nag bu ko delloo, soo yeewoo fajar da ngay gis ne sa awra bi dafay def ay ras-ras. Hernie discale da koy def parce que fa problème mu ndigg la. Léegi ñu bàyyi xel ne ñu ci bëri ñu ngi am problème mu awra, comme donte débat bi néewut sax, mais pour ma.
Nga leeral
ma leeral leen. Parce que ñu ngi lekk xaalis ñu bëree bëri ci yokku awra. Ay 200 000, 400 000 ci yokku awra, te du dëgg. Du dëgg.
Kon yokku awra amul.
Yokku awra amul.
Képp ku mën a yokk awra, war na laa mën a yokk yow Junior nga sut Ibrahima. Bu fekkee loolu dëgg la, parce que awra cër la.
Dëgg la.
Yow sa lépp cër la. Awra bu fekkee ne da ngaa amee hernie discale, sa awra bi dafay dellu. Bu delloo ba def ay ras-ras, mën nañ laa jox ay pommades yi nga xam ne boo ko diwee, awra bi dina dellu si waat. Mais nam tolloon du ko weesu te du yées.
Ah, du dépassé.
Loolu mooy hernie discale. Mais du ko passé.
Du ko passé.
Mais comme nga amee awra bu ndaw, ñu ne la mën nañ la koo yokkal mu yokku, loolu mënul nekk. Ñu ngi ciy lekk xaalisu ñu bëree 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 bëri te loolu mënul nekk. Doomu aadama yi nan yeewu, nan yeewu. 500 000 yi ngay jox sëriñ wala 400 000 yi, am nga mbokk mu la gën a feebar fop.
Dëgg la.
Nga war ko mën a dimbalee. Kon nan bàyyi xel ci ñi nga xam ne ñooy néew gi doole yi. Léegi ba tey ñu ngi woon ci hernie inguinale.
Inguinal.
Ñëw naa war la lan mooy discal, mais inguinal ak discal bokkuñu. Hernie inguinale kooku feebaru suuf la.
Feebaru suuf.
Ñu bàyyi ci xel tamay tuub ci kàddu gi, olof doon ko wax naan ko xuuxaan. Xuuxaan bu fekkee ne da nga ko def, dafay dem ba dafay yóbbu sa kàttan, dootoo mën a sëy ak sa soxna yenn kii yi, parce que du yow sa bopp dootoo yëg bànneexu sëy, yow mi mu góor mi. Moom mi nga xam ne mooy mu jigéen. Dañu bàyyi ne hernie inguinale dafay daw. Ayen saay da ngay day ñëw ci sa naq bi, ayen saay mu dawaat wàcc. Am na ñu ko bëri ñoom noonu la leen di dikkee. Ñu bàyyi xel ne bu fekkee ne hernie inguinale dafa dem ba commencé di peese lu tolloog 1 kilo wala ay quelque, kooku mënatuñ koo faj. Déedéet.
Maanaam bu tollee, bu amee yenn poids yi, mënatuñ ci dara.
Bu demee, xam nga bul la.
Bul la, waaw.
Te dafay màgg. Léegi nag am na fu muy toll, mën nañ koo faj, sunguf mën na koo reesal. Du ma ne nag kenn mënu koo faj. Parce que li la Yàlla may, may na lu ko raw beneen doomu aadama. Kenn ku ne li nga xam mën nga cee jaamu Yàlla, mais bu kenn critiqué ne kenn xamul. Bul ne dara amul, mais danga naan gisaguma ci sama bët.
Dëgg la.
Xëy na am na benn doomu aadama bu ko mën a faj, mais hernie inguinale bu demee ba commencé peese yenn kilo yi, kooku ah man de mënuma koo faj. Wax dëgg Yàlla. Parce que dafay dem moom tamit, moom hernie inguinale dafay yóbbu sa awra, dafay delloo sa awra ba mu des, ba mu nekk lu tuuti. Ba mu nekk lu tuutee tuuti, te dafay yóbbu sa kàttan. Li muy def ci doomu aadama bëri na. Waaw, kon ñu jàllaat ci leneen.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, sang bi. Waaye tamit nag sëñ bi, du ma tëj te du ma wax ci lii nga xamante ne bii aussi feebar la boo xamante ne feebaru góor lañ koy wax, muy kàttan. Gis nañ ne actuellement léegi da ngay judd doon ndaw sax am problème mu kàttan. Ñii ngi naan lekk yi la, ñii ngi naan masturbé bi la, ñii ngi naan xale yi dañuy foo ñii, mais exactement doo xam problème bi fan la nekk. Lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Junior, ñëpp a tële fi mu toll nii. Ñëpp a tële. 20 ans, 19 ans, 23 ans ba 24 ans, kenn mënatul dara. Te bu njëkkoon suñ maam yi dañu doon dund di dund di dund ay at te teewul dañuy yëg seen bopp. Léegi ñun njëkk ñi nga xam ne ñu ngi doon ñoo doon dund tey dund ba léegi, ñoo ñu ëpp kàttan ñun xale yi di dund.
Dëgg la.
Junior, ñëpp a tële, kenn mënatul dara. 19 ans, xam nga ne kooku judduwul. 20 ans judduwoo, 25 ans judduwoo, mais léegi da nga ciy gis ka nga xam ne bi mu takkee soxna ak léegi mënulatu ko dara.
Dëgg la.
Parce que benn am na dëgg la, nee na lekk gi la, lekk gi dëgg la baaxatul, waaye fomi tamit. Fomi moo yàq lépp. Fomi bëri na, fo ak sa loxo nag moo raw lépp. Xaaj bi tële tële tële, fo ak seen loxo moo leen ko moom moo leen ko yóbbee. Barki dem rek maa ngi seetaan benn waay bu ne loolu baax na, nee na fo ak sa loxo dafay tax nga mën a gën a yàgg ci sëy. Maa ngi seetaan vidéo bi barki démb. Képp kuy fo ak sa loxo, jàppal ne bis dina ñëw dootoo man dara. Te nag fi nga toll nii, li nga am nga war a réserver ngir ëllëg, di nga ko soxla de. Sa tey nga war a liggéey ngir sa ëllëg. Bu fekkee da ngaa nekk ndaw, da ngay téye sa bopp, nga liggéey ngir ëllëg boo yaa Yàlla dénkee soxna nga mën cee jaamu Yàlla. Waaye xam nga ne Junior, dara gënul metti.
Dëgg la.
Jigéen bàyyi léppam ngir yow, ñëw di la sëysil te mënoo koo jox li mu soxla. Loolu dara gënu koo doy feebar.
Dëgg la.
Kon nag li nga xam ne moo koy tege te nga toll ci sa ndaw, bala mu laa dal, moytu ko. Bu fekkee daf la dal tamit, nga dem faju ji rek. Mais nag xam nga ne léegi feebar bi ñi ciy woote mën nañ koo faj bëri na. Te ñu ci bëri mënuñu la cee wax faju naa te am ay résultats.
Est-ce que feebar boo xamante ne bii feebaru kàttan la, boo ko judduwaale mën nañ ko faj?
Déedéet, ki nga xam ne dafa judduwaale feebaru néew kàttan, man de mënuma koo faj. Comme ni ma la waxoon ni am na ñu ko mën a faj. Mais ki nga xam ne dafa judduwaale tële, mënuñu koo faj.
Mënuñu koo faj.
Amuñu garab tamit gu koy faj.
Bu koy faj.
Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Képp ku nga xam da nga koo judduwaale moom, Mënuñu laa faj. Te it may wax ne képp ki nga xam ne bu fekkee dangaa ñëw nar a ñëw fii ci cabine Aram Jaba Gandigaal te Yàlla waru see fajale sa soxla, Yàlla nañu Yàlla bañ a gisale ak yow. Loolu laay ñaan.
Macha Allah, sëñ bi, am na solo. Liñ naan li duuf ci nag bi xajul ci cin li, waaye nag balaa maa tëj nag, bëggoon naa xam lan ngay tàggatoo.
Waaw Junior, comme la ma daan tàggatoo rek laay tàggatoo. Nañu dimbale askan wi. Junior, askan wi sonn nanu, ñu ngi dund ay métit. Junior, dafa am ku ñëw fii bërki démb, comme ni ma la ko doon wax noonu rek. Di dund ay métit, réew ma la newoon doon liggéey.
Ndeysaan.
Alalam yépp sëriñ si lekk nan ko. Te yoratul lu mu fajoo te mësul gis résultat.
Ndeysaan.
Nañu dimbale jaam yi. Am na ñuy dund ay métit ya nga xam ne, waaye xam nga ne nit liggéey 100 000 francs, xamoo nu mu def ba am ko. Yow mi nga xam ne yaay sëriñ bi, nga liggéey ko, tëdd ko, lekk ko, say ginaar toog. Noonu dimbale jaam ñi. Loolu laay tàggatoo saa su ci nekk. Woowuñu kenn ne ko ñëwul, kum neex toogal sa kër. Comme li ma la wax fii léegi, fii ñaata garab lan la wax tuddal dañ ko fi maye?
Bëri na.
Am pagaay. Woowuñu kenn, kum neex na nga toog sa kër, waaye may lancé ñi nga xam ne ñoo bokk métier mi. Ñu dimbalante. Te ñii nga xam ne ñooy ay néew gi doole, ñu dimbale leen, comme li ma daan tàggatoo saa su si nekk. Mais day am ku feebar lool ñëw sa kër depuis 7 heures, ban heure la fay jóge? 19 heures wala 20 heures. Bu la neexee 14 heures ngay toog soog a consulter. Te ñu bàyyi xel ne askan wi ñu ngi dund lu metti de. Nit ñëw sa kër nga consulter ko ci 10 000 francs, jubóowu leen. Léegi yow mu dagg tigee ba pare 10 000, léegi nga jubóowu leen, loolu lan la? Ax la. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax ci loolu, Junior.
Macha Allah, mbokki internet yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje beneen yoon fii rek lay xewee ci Gandigal TV ak beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.